من الإله بالرسول أطلب.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaan Khelcom TV ci biir réew mi ak bitim réew. Comme li leen ko waxoon ci naafile gi, xam naa ne gudd gum gudd moo tax incha Allah rabbi dañ koy defaat beneen vidéo spéciale ànd ak Serigne Djily Mbacke nekk fii ci Touba Ngiraneen di fi jàngale ci kër Baye Modou May Diop. Ñu koy ñaanal baax a baax, mooy itam saa borom subhanahu wa taala yokk ay ngërëmam moom Baye Modou May, waaye itam yàggal fi baax ak njabootam. Kon Sëñ Jili, dañ lay bàyyi rek bu ko defee nga ànd ak ñun ci li nga xam ne nii mooy muuram koor incha Allah. Sëñ Jili, bisimilah. Ahlan wa sahlan.
Auzu billahi samiil alim mina shaytaani rajim wa bihi nastain wala udwana illa ala zalimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar, di dellusiwaat beneen yoon ci jotaay yi nga xam ne daanes na ko amal bu weeru masaa toll bii, te mooy waxtaan ci ay tomb yoo xam ne dana amal jullit yëpp njëriñ. Xam naa sax waxuñ lu bees, waaye képp koo xam ne maanaam ñëw nga ci ginnaaw ay borom xam-xam, la ngay waxaat ak baamtu la rek, waaye daanaka niwaan nga wax loo xam ne waxuñu ko woon. Ñu wax nag ci benn tomb bu ñuy wax zakatul fitri. Zakatul fitri, ñi xam ñi gën koo xamee ci askan murum koor ci waxi olof yi, nga xam ne des na ko joxe bu weeru koor yi demee ba nga xam ne jeex na, mooy bu weeru tàggatooyee. Loolu nag maanaam dañ naan sunna mu akkada la. Sunna mu akkada mooy loo xam ne ni sunna waajiba la, dafa war nga def ko. Léegi nag liñ ciy déggee mooy kon ku ko defut maanaam dafa am lu koy dal, muy ay loo xam ne mën naa tegu ci kawam, ay daan wala yu demee noonu. Sakaatul fitri nag, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne maanaam nit saa yoo xamee ne woor na ba weeru koor jeex na ko génnee, waaye dafa ko mooy jëmee ko si ña nga xam ne ni Yàlla dogal na seen loxo jotul ci seen ginnaaw. Sakaatul fitri boobu nag ci liñ bëggante ay leeral, ndax borom xam-xam yi waxoon na ci bu yàgg-yàgg. Waaye ala kulli xaal, maanaam dañ ko tënk ci ne zaa la. Zaa nag xam naa ci suñu waxin ñun wala, waaye loolu waxu arab la woon. Dañ ne zaa mooy benn àndaar ci seen nattukaay ñoom. Am na ñu ne mooy 2 kilo, am na ñu ne 2 kilo yées na, am na ñu ne ëpp na 2 kilo. Te ci fiq nag dañuy def ne heure boo xamee ne ñetti wax ñëw na, buñ ko gam-gam ne dañuy jël ba nga xam ne moo gën a diggu doomu. Comme que ñi yéesal nañ ko, ñi ëppal ko ko, ñi yemale ko ci, ñun dañ ko itlaax rek si ne maanaam 2 kilo yi ku ko def mu daal di doy sëkk, ku ko def maanaam jam nga jub ga. Léegi nag ki mu war mooy jullit yëpp, jullit yëpp la war. Saa yoo xamee ne war nga weeru koor jeex, danga ko war a génne yow ci sa jëmm, yow bu ñu borom kër gi, mboolem koo xam ne ab dundam yow la war ma, yow yaa ko war a génneel. Maanaam nga xam ne par exemple day comme Seydina Ousmane, yow ak maanaam Soxna Jaara ak mboolem ay xalem yëpp, maanaam yow la war, yow yaa ko war a génneel. Waaye li si mat a bàyyi xel mooy bu fekkee nit ki soxnaam dafa tolloon ab diggante, maanaam bis bi nga xam ne moom mu gisi koor gi, Yàlla dogal ndaw si dem hôpital wala mu ne ci kër gi far mu am doom njëkk fajar di xar, xale boobu noonu danga ko war a génne waale ci asakay muuru koor. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi dama déggoon benn mbokk doon wax nag mu ne nit ki nga xam ne dafa génn àdduna, ñu xëy suba muy korte da nga koy génneel. Xam nga loolu wax joo xam ne lu wax ji jubut la, ndax ni saa yoo xam ne génn àdduna rek moo leen lépp dagg na.
Dëgg la.
Maanaam kenn waratu ko génneel asakay muuru koor sa jamono boobu noonu. Boo xasee génn àdduna rek moom la ko waroon yëpp jeex na. Kanaa kon bu fekkee ne kay néew bi dañ koy génneel asakay muurum koor, kanaa kon Waaw, loolu maanaam ay wax la yoo xam ne wax yu taxawul la rek.
Ñu faatu bu yàgg. Dëgg la.
Maanaam lépp nag te borom xam-xam wax ko mooy maanaam ci la ëpp ci waa dëkk ba la ñuy dundee, ci loolu ci lañ ko war a génne. Léegi si suñu jamono ñun comme Sénégal par exemple, ñu si ëpp ceeb la ñuy dundee. Léegi nag am na ñu ne maanaam comme dañ koy xiyaas ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maanaam dañ ko génne ci burur wala sair wala urs wala duxn wala yu demee noonu, limoon ko ba mat 10 xeet. Léegi borom xam-xam yi mujj nag ñoom seen jëmm dañu ne nit ñëpp maanaam bu ñu dajaloo jël seen 2 kilo ceeb diñ di ko jébal kenn nit, loolu dana métti ak moom. Te bu fekkee dañ ko jox si bisu korité, àndut ak benn jumtukaay, maanaam amul xaalis, amul dara, maanaam pour mu jëfandikoo ceebu kese, bu fekkee ko sant si dana xaw a xorom si moom. Léegi nag am ñu gam-gam le ne maanaam bu fekkee ne maanaam dangaa xiyaas 2 kilo ceeb bi nekk.
Maanaam génne ko ci xaalis dem jox ko ba tey dana baax. Waaye loolu aw wax, ay wax la, ay waxi wax la. Waaye sa dëgg-dëgg daal moom xaqiiqatan, maanaam lay cosaan la mooy la ëpp ci waa dëkk ba la ñuy dundee, comme Sénégal bi nga xam ñun ñëpp ceeb la ñuy dundee, ci ceeb ci lañ ko war a génnee. Léegi am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne wax nañ lu wuteeg loolu, ñoom ñu ne mënees na ko si génnee si xaalis, mënees na ko si génnee ci leneen ak leneen. Waaye loolu daal moom am na ay waxi wax yoo xam ne wax nañ ko si. Daal li mat a bàyyi xel foofu daal xam naa moo di ne saa yoo xamee ne yaa ngi koy génnee, ba ci say doom yoo xam ne ñu nga sa daara ji sax, seen asakay muuru koor yow la war. Dañuy xool waa Sénégal li ëpp si nit ñi fi nekk lan la ñuy dundee rek. Léegi nag bu ñu xoolee loolu dañuy xalaat kat, dañuy wax kat ni Sénégal daal nit ñi fi ëpp ceeb la ñuy dundee moom. Ndax moom lu mu dee dee moom xanaa bu ñu xëyee kenn ku nekk sax da nga togg ceeb wala maafe wala mbaxal wala yu demee noonu. Te maanaam ceeb boobu nag moom la ñuy kii rek, maanaam li ëpp si li nit ñi dundee rek ci la ñuy génnee sakaatul fitri. Dafa am solo, am solo goo xam ne dafa am borom xam-xam ñu ne sax maanaam bu fekkee ni nit woor na ba noppi te génneew ko sax, maanaam kooram dafa am fuñ koy kale waaye du àgg. Yooyu yëpp ay wax la si.
Ki koy génne, naka la ko war a génne ak kan la ko war a jox?
Maanaam ki koy génnee bu fajar xaree ci bu ñu suba la korite, heure boobu ko génnee baax na. Ba gën nag mu ànd ak sutura, ndax maanaam mboolem loo gis dafa am ay aadaab. Léegi nag bokk na ci aadaab yi sakaatul fitri, maanaam mu ànd ak sutura bu baax, bañ a fekk nit muy dox si mbedd nga ne ko sawaay am maa la jox lii, nga xam ne daanaka xotti war maam lay xaw a niru si benn côté, ndax mënoon nga ko suturaal ngir wane ne amul wala yu demee noonu, wala nga bañ koo fekk ci pénc ma rek ñu ko sawaay am lii asaka la, comme ni ñu koy bañee ci asaka, noonu lañ koy bañee ci sakaatul fitri nii. Maanaam amuñ benn différence daal, maanaam wutewuñ ci dara. Waaw, loolu bokk na ci. Bëgg nañ ci maanaam boo ko joxe, boo ko mënee joxe balaa ñuy julli ji moo gën. Balaa ñuy julli ji nga joxe ko, ngir moom si jëmmam bu julli ji ba ñu am lu mën a dëgër laa yow. Loolu mooy gën, waaye bañ a bàyyi tamit bañ julli ba nga xam ne fàtt nañ ba tisbaar yoon nga di ko jox, loolu sa dëgër gaa du ko amal njëriñ. Ndax bëgg nañ maanaam bis boobu noonu moom jullit yëpp maasee am lu doy daal di taarawu, sol seen yére yu baax. Bu fekkee nag teeloon nga ko def noonu nag, ci fajar nga ko jox, wala bi nga xam ne jant baa ngi génn rek, Yàlla dogal mu mën a dem marché dem wut yu baax am ñëw, nga xam ne bu boobaa jullit yëpp ngay gis ndoo ñu man koo def lu baax, lu rafet rafet. Kenn doo xamee ni kii moo am ak kii moo ñàkk, ndax lislaam loolu la bëgg. Dafa bëgg maanaam ñëpp rek am, bañ a tumaraange. Léegi nag li si mat bàyyi xel nag ci sakaatul fitri, buñ ko génnee ba di ko joxe, nit ñu bëri buñ maa ngi ko xam ne kii kat ku ñàkk la, ñoom ñëpp nañ maas jox na ko seen aska muuru koor. Ndax buñ ko defee kat ëllëg Yàlla dogal man loolu sax mën na si am départ moom ba ëllëg moom mu bokk si ñuy joxe maanaam askay muuru koor. Waaye bañ na si njil mi ka sama xarit la rek, xaaral ma dem jox ko, keneen ñëw def noonu, te moom leer na sa xaqiiqata moom sa aajowoo ko. Loolu siñ bi xaw naa xoromu lool.
Am na ci lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne mën nañ koo génne ci fukki yu mujj yi bu xasee tàbbi rek ba keroog ñuy ware, ndax lu wér la wala lu wër la?
Mën naa nekk, waaye nag gënut. Maanaam nga xam ne moom moo gën a wóor te ñu wax ko mooy maanaam bu maanaam bis boo xamee ne weer wi feeñ na rek, loolu moom fo loolu moom mooy sunna moom dëgg-dëgg moom foo lañ ko war a defee. Maanaam ña ko def moom maanaam seen natt lañ def ak yu demee noonu rek, waaye xaqiiqatan mooy ni nga xam ne moom la sallallahu alayhi wasallam daan dundee ak i saxaaba moom. Saa yoo xam ne weeru koor feeñ na, weeru zawal, ñoom ci jamono boobu ci lañ ko daan génnee moom. Léegi nag bu dafa wute nag ci li nga wax ne dafa wute maanaam asaka yi ñu def ni asaka juri kër ak asaka yi mbay ak yu demee noonu. Am nañ ci ne maanaam waa ji nga xam dafa nekk ci biti réew di liggéey, bim nattalee alalam, gis ne asaka war na ko, waaye fa mu nekk nag am na ñoo xam ne ñoo gën a aajo, ñoo xam ne nekkuñu foofu, comme par exemple mu ngi Italie wala yu demee noonu, am ñu nekk Sénégal gii nii, mu gis ne maanaam toxal asaka ji kat jëmee ko fii nii maanaam moo ëpp njëriñ. Am na ñu ne mën na ko jiital lu mat weer ci ngiru alimam Malik wala yu ko jege. Kon daal wax boobu moom am na ci moom, waaye amaa sakaatul fitri nag moom, bàyyi ba dugg ci fukki fan yi mujj yi rek nga gaaw génne ko joxe moom, loolu moom xaqiiqatan nekkul luñ taamu.
Baarakallah, suñ jiital lan ngay tàggoo, tàggoo bu dul tàggatoo?
Waaw, di ñaanal jullit yëpp jàmm rek, di ñaan Yàlla mu nanguñ suñu koor te nangul leen. Di santaat Yàlla bu baax, wax di ñaan yàgg koo fekkee tam ànd ak tawfiix daal. Waaw. Fekkee ay at yu bare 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 bare, te lépp lu ñu si jàmm Yàlla, Yàlla nangu. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di santaat Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di dénk jullit yëpp ak ragal Yàlla ak maanaam sàmmante àq yi nga xam ne dox na suñu diggante ak mbindeef, ndax àq dafa sew, nit ñëpp di maan ko di baalante àq. Su ko defee maanaam yërmande Yàlla ak njéggalam mën naa tàbbi suñu kaw, parce que Yàlla bi mu farataal koor ko dafa ne kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Comme ragal Yàlla kon xam nga maanaam nit dees na ko jëlee ci ak koor, waaye bokk na ci tamit maanaam bu ñu génnee ci koor gi maanaam jullit bi xool naka la doole ko ci ak ragal Yàlla, dégg nga. Waaye.
Nag dañuy dem ba génn koor rek, nga gis ne maanaam jullit ba la maanaam lam daan def sax, maanaam sa dëgg-dëgg daf koo yokk ak bon wala yu demee noonu. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm te defal ko mboolem jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yow tamit si Ousmane, ñu ngi kontaan ci sa liggéey lool, masha Allah. Ndax wax dëgg Yàlla maanaam lu baax yitteel na la lool. Li nga xamee ne moom nga tasaare xam-xam lu Yàlla na si Yàlla gën a dëgëral.
Allahumma.
Ba nga gën ko mën si barke Alquran bi karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër. Mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax yi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.